Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, yéen ñi ñuy suivre fii ci télévision Elite Média, sunu émission Thème Actu, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen dalal jàmm. Tey nag ñu am sujet yu ñu war a waxtaanee ci actualité bi, nar kaa bokk ak sama intervenant bi, monsieur Thiam. Ma bàyyi ko bu nuyoo.
Merci beaucoup Diaw, maa ngi lay nuyu, di lay ziar bu baax a baax, di nuyu bokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan. Di am mbégte, contentement bu baax a baax, comme niñ koy waxee rek, saa su nekk ñëw fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci lépp loo xamante ni bii dafa jëm ci wàllum actualité, moo xam biir réew mi la wala bitim réew mi, saa su nekk ñu ci ànd ak yéen. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Monsieur Thiam, maa ngi lay fay bu baax, di rafetlu sa teewaay ci émission bi. Donc ñu dugg déjà, balaa ñoo dugg ci sujet yi sax, ñu tey la BFEM bi di commencer. Ñu repousser woon ko bu doon donc lundi bi pour xale yi, ñu déjà encourager leen. Aussi souhaiter leen bonne chance. Parce que BFEM aussi c'est dafa doon benn examen boo xamante ni tournant la.
C'est vrai.
Parce que soo xoolee ci même wàllum at bi sax, dafay tombeek ci fi nga xamante ni xale bi foofu lay commencer dugg ci période pré adolescence bi.
Merci beaucoup. Avant tout d'abord, ñi ngi ñaanal xale yi nga xam ne ñoom ñooy dugg ci BFEM bi yëpp, ñu ngi leen di souhaiter ñu am ñoom ñëpp, malgré ndogalul Yàlla mënta def ñoom ñëpp ñu am. Mais bon, ñi ngi leen di ñaanal képp koo xamante ni bii moo gën ci yow, Yàlla defal la nga am li nga xamante ni bii moom mooy BFEM bi. Ndax comme niñ koy waxee, bu dee dañ koy sax def ci wàllum diine, jàngatee ci wàllum diine, doomu aadama bu defee li mu war a def ba noppi, li fi des da koy bàyyi ak loxo Yàlla. Ndax toujours Yàlla daf ñuy wax nañu: "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Yàlla xam na te xamu leen. Des fois nga bëgg dara, Yàlla xañ la ko. Des fois nga bañ dara, Yàlla defal la ko. Te loolu lépp moom moo xam li tax mu def ko. Di ko bu ngeen defee li ngeen war a def, jàng ba noppi, àndaleen ak dal, ngeen def li ngeen war a def, Yàlla baax na, Yàlla dina leen dimbale. Ci loolu nag ñuy gërëm ki nga xamante ni moo yore wàllum njàng mu suufe mi di Bamba Guirassy, Moustapha Mamba Guirassy moo juumul. Wax dëgg Yàlla, mi ngi def moom it liggéey boo xamante ni bi liggéey bu am solo la, comme niñ ko gisee woon ci ministre bi nga xam moom lañ dénk l'enseignement supérieur. Wax dëgg Yàlla am, parce que lii dañ ko soxla woon ci état, nga wàcc sur le terrain, xool li nga xamante ni bi moom moo am. Démb maa ngi gis benn genre vidéo mu fi waxtaan ak benn xale bu jigéen comme ça, di lancer benn message pour ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy xale yi war a defi BFEM. Lu am solo la, ndax loolu tamit day voilà, dina soulager xale yi, ñu xam ne examen la naam, waaye nag boo defee li nga war a def pare, da ngay dem rek góorgóorlu. Yàlla baax na, bu la Yàlla joxee nga sant ko, bu la joxul tamit nga préparer, xam ne c'est pas la fin du monde. Du coup lii leen soxla woon ci gouvernement, ñu jege ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy askan bi. Franchement rafetlu nañ ko trop.
Kon ñi ngi ñaanal sunu candidat yëpp. Man am naa ci benn sax, Soxna Jaara Bousso, Yàlla may ko ndam ci
Yàlla na ko Yàlla may, incha Allah.
Donc ñu dugg ci wàllu actualité bi, actualité boo xamante ni daanaka depuis presque 3 semaines ñi ngi ciy waxtaan déjà, muy 100 jours président Bassirou Diomaye Faye. Moom bu génne def ci intervention bi, mu génnee ba pare, waa parti opposition bi génn ñoom tamit def ci seeni intervention ak seeni jàngat biñ ci am ci intervention bi mu ci def déjà. Seetlu nañ tamit ne yàggul dara, ñi nga xamante ni ñoo ànd ak le parti au pouvoir, moo xam Aminata Touré, voilà, moo xam su ma juumul Aïda Mbodj, ñoom tamit génn nañu wax ci 100 jours yi déjà, wax ci intervention bi ci président def, mais wax nañu aussi ci li nga xamante ni membre APR yi wax nañ ko lu jëm ci président bi, ñu wax ñu de indi ci ay leeral. Donc wàllum boobu ma bëggoon xam yow exactement lan nga ci.
Waaw, c'est normal parce que comme niñ ko waxee, milieu politique bi toujours li koy animé mooy ay débat. Débat yooyu toujours dafay nekk loo xam ne askan bi dañ ciy xaar débat yoo xam ne day doon xam-xam quoi, nekk ay débat contradictoire yoo xam ne kii toog di seetaan dina xam carrément lan moo dox ak lan moo doxul. Je me rappelle président bi muy wax keroog, li mu wax mooy ñi opposé man dañ may arranger, parce que des fois bu dee wax nañ loo xam ne man maa ko def ak sama ñooñ, dañ may recadrer pour ma jubbantee ko. Bu dee sama ñooñu ko def aussi, ma jubbanti leen. Du coup waxtaan boobu dafa baax. Li ma ciy ñaawlu rek mooy des fois politicien woote di défendre wala muy attaquer, da koy def juste pour attaquer wala muy def ko juste pour défendre. Nga xam ne mën na toog wax ba li mu wax jeex, doo ci sentir que ne kii askan bi moo ko tax di wax. Loolu rek man loolu laay ñaawlu, te malheureusement maa ngi koy gis Bëgguma di citer comme ça ay trop yooyu, mais bu ñu xoolee, ñi ngi gis malheureusement ñoo xam ne des fois dañuy toog attaquer pour attaquer, am ñoo xam ne dañuy défendre pour défendre. Te débat boobu dafa war a nekk loo xam ne ci la askan bi da war a gindeekoo, ndax président duul koo xamante ni bi tamit dafa jub carrément, dafa nekk koo xamante ni bi c'est intouchable. Bu mën na wax ba pare, wala premier ministre mu wax baa mu def loo xam ne dañuy jàpp ne lii du loo xam ne mooy li gën. Li am mooy opposition bi dañuy génn ñu wax ne point bi ak point bi ak point bi président daf fee juum. Di coup bu ñu paree, askan bi mën ci gindeeku. Loolu la ñuy xaar, mais tamit xaaruñ ay attaques yoo xamante ni bi des fois da ngay wax loo xamante ni bi voilà askan bi kii yooyu buy ñëw, yaa ngi war a génn ci dund bi ni mu ko wàññee baaxul, ministère nangam ni ñu ko gérer baaxul. Yooyu débat la yoo xam ne askan bi daf koy xaar. Comme ni nga wax nag, gis nañ ay génn yoo xamante ni bi soit mu bokk ci opposition bi, soit aussi mu bokk ci ñi nga xamante ni bi, jéggal ma, ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy pouvoir bi. Buñ koy buñ koy buñ koy bu ñuy naatable ñaari discours yooyu, dañuy gis ne débat bi nekkagul débat boo xamante ni bii dafa nekk débat boo xam ne askan bi gisagum na ci boppam carrément, ndax yi ñuy def, opposition bi dafa génn attaquer, pouvoir bi dafa génn di défendre.
Maanaam su ma déggee li nga wax, ñoom ci forme bi la ñuy nekk di wax, mais duggaguñu ci fond.
Waaw, parce que xam nga lu ko waral. Wax moo jotagul. Dama jàpp ne wax moo jotagul, parce que ñi ngi toll ci moment boo xam ne wax dëgg Yàlla am 100 jours daanaka du dara. Wax dëgg Yàlla mënoo fi juger doomu aadama ne que moo def lii wala moo wax nii wala moo def nangam nangam. Dafa nekk dafa.
Parce que itam li ngay wax noonu, li ci gën a doy waar sax, te keroog maa ngi koy dégg benn waay di ko wax, moo di su dee waa APR ñi ngi léegi ñoom ñoo jàpp ne ñoom ñooy opposition bu ne ci 3 mois lu ñu génn ne Bassirou Diomaye Faye def ko lu baax rek, wa ilaa am na benn institution bu naax saay rek, waxu ñoog président bi, mais ñoom seen bopp la ñuy waxal, parce que daanaka li fi nekk yëpp, Bassirou Diomaye Faye li mu fi fekk ak tamit ci li muy doxalee yëpp, daanaka ñoom ñoo ko fi bàyyi.
Nga li nga wax noonu dama koy rafetlu, parce que dama gis démb benn journaliste. Dama ko seetaan, ndox bi am Touba, muy recadrer gouvernement bi, attaqué leen, dal seen kaw. Waaw, parce que lii amoon na fi daaw, amoon na fi ren. Mais man dama toog mu yàgg, ma ne wax dëgg Yàlla am journaliste buy wax war na wax te Yàlla tax. En fait carrément gouvernement bi fi toog barki Dembo Ndiaye, yaakaar naa bu dee ñun amuñ intérêt pour défendre kenn wala pour attaquer kenn, mais dañuy wax rek te Yàlla tax. Gouvernement bi fi toog barki Dembo Ndiaye, ndox mi amoon Touba nii, te li ci gën a garaaw mooy booy dem Touba ci buntu jumaa ji, mais daaw ñun ñëpp seede nañ ndox bi. Daaw pourtant ñun ñëpp seede nañ ko, plein màggalu Touba, Yàlla ji di taw foofu yëpp mu am ndox. Pourtant gouvernement daaw bu fi nekkoon daaw mooy bu doon Macky Sall ma nga fa woon. Pourquoi génnutoon mu wax comme ni mu ko waxee nii, comme ni mu ko waxee nii tey? Est-ce que responsabilité tey dañ koy gàcc gouvernement bi nekk fi tey? Xanaa kay li ñu leen mën a wax mooy ñu ñëw assister leen, même si bu ñu sax effort yi bu bariwul, ñu gis leen, ñu xam ne ñii séddoo nañoo ak ñun suñu naqar. Loolu mën nañ ko reprocher, mais ndox ma fa am, gouvernement bi liggéeyut nangam nangam, yaakaar naa teel na. Yaakaar naa Voilà, yaakaar naa teel na.
Gouvernement bu bees.
Léegi bu ñu toogee nag ba déwén xaj na, wala sax ba gannaaw déwén, ñu mën a xayma ñoom la ñu liggéey carrément ci wàllu inondation yi. Touba ndox ma ma ngay gën a continuer, Dakar ndox mi mi ngi gën a continuer, Kaolack kazalika, ñu mën a xam ne carrément voilà léegi nag responsable du gouvernement bi la. Mais wax dëgg Yàlla am gouvernement bi fi toog barki Démbo Ndiaye, ndox mi wàcc Touba, ñun ñëpp yaakaar xamoon nañ ne ndox mi dina am, parce que météo waxoon na ko. Di coup li may tënk foofu rek mooy que dama jàpp ne wax dafa teel quoi. Wax dafa teel. Jaw Sénégal dafa dund moment yoo xam ne dañoo sonnoon. Man dama jàpp ne jamono yi politiciens dañoo war a dem, dañoo ku fi am liggéey daa war a dem tëj boppam mu dem liggéey, gouvernement bi dem liggéey, au moins ñu toog benn un an boo xamante ni bi coow du am, nit ñi dañuy concentré wu ñu liggéey. Teewul nag dañuy xool gouvernement bu defee lu jaaduwul, ñu génne ne ko jaaduwul. Mais attaque pour attaque, tontu pour tontu, wax dëgg Yàlla am dama jàpp ne sénégalais yi dañ sonn, te am na ñoo xam ne loolu leen di dundal nag.
Waaw.
Attaque beeg wax yooyu bu amul pour ñoom politiquement dee nañ.
Foofu laa bëgg dugg, parce que maanaam Sénégal dafa tàmm def politique boo xamante ni ki ñu gën a dégg, ki gën a fës ci scène publique bi, ki nga xamante ni mooy gën a di woo journaliste yi, di def ay apparition médiatique, kooku la ñuy gën a bàyyi xel te ki nga xamante ni des fois day wax loo xamante ni waxi expert la. Maanaam populisme bi, li nga xamante ni da ngay woo kaas ni ñëpp dégg la, mooy gën a fës que ki nga xamante ni day toog di wax. Parce que maa ngi koy gisaat encore ci beneen source d'information bu naan bi élection bi jàllee, am na candidat yoo xamante ni depuis lors lañ leen gëj a dégg. Donc ñooñu soit ñi ngi concentré wu ci liggéey, soit ñi ngi xaar ba lu jar a wax am ñuy soog a wax.
Waaw.
Mais ñi nga xamante ni ci lendemain élection bi lañ commencé di ŋàññi nouveau gouvernement bi, loolu day xaw a doy waar daal.
Xam nga politique Politique la en fait, stratégie la nees mën a def ba mën a seet noo jiite gouvernement, waaye aussi noo mën a def ba xam yoon bi nga xamante ni bii fi ngay aw. Am na ñoo xam ne noppi gi ñu nopp dañ leen cee naw. Man bokk ñi noppi pour l'instant nii, man dama leen cee naw. Man nag du ma jàppee sama bopp ne man maay sénégalais yi. Ñiy wax nii am na ci ñoo xam ne dama leen a jéppi. Xaw ma nag noonu la ko sénégalais yi jàppeem déet. Est-ce que seen wax jooju duñ dem ba jural leen? Maa keroog maa ngi koy wax, naa ci cité Bougane keroog naa ne na def ndànk, waxam ji mën a dem ba jural ko jéppaange ci askan bi. Ndax lu métti métti kat, askan bi ñoom ñoo fal Jomaay, ñoo ko fal ci moment yoo xamante ni bi moment yu difficile la, ñoo ko fal ci taux boo xamante ni bi kenn yaakaaru ko woon, premier tour 54%. Yaakaar naa ne loolu askan boobu faloon ko barki dem boo njaay passé guñ lu mat 10 weer. Askan boobu tey du toogaat di xalab Jomaay. Te yaakaar naa ku fal nit da nga ko wóolu nga jox ko. Di coup bu ñu paree moom war na au moins mu respecter askan boobu nga xamante ni bi ñoom ñoo ko faloon. Di coup législative mi ngi ñëw, léegi yeneen ak yeneen ñi ngi ñëw, mais nga jéem a toog nosewu ci sa biir, xool nees mën a def ba boo génnaatee askan bi au moins dinañ la jox kii. Mais da moment dafa am moment yoo xam moment politique la, moment wax la, fa am moment yoo xam ne aussi da ngay noppalu, parce que jugee nañ. Waaye nag moom malheureusement demutoon élection, di ko gars yi da doon noppalu, gars yi sonnoon.
Ñi sonn.
Gars yi sonnoon ñooy noppalu. Moom moment élection daanaka defutoon dara, campagne deful dara. Di ko xaj na moo tax voilà mu bëgg a yëngu pour exister. Mais yaakaar naa pour nga exister, da nga koy defee autrement. Par exemple naa la jox par exemple maire de Dakar, Barthélémy Dias. Ku ne xam na ne fan yi kenn déggu, mais pourtant mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci Dakar. Pour te dire vrai rek, mi ngi liggéey boole ko noppi, kenn déggatu ko mu wax. Mais dama jàpp ne grandeur foofu la toll en fait. Dafa am loo xam ne bu ñu fa tollee da ngay nangu ne lii lii la, baal ma déposé nag bagage yeeg yi, ma jublu ci liggéey. Peut-être xañ na dana génn, xañ na kenn xamul nan lay génnaatee, mais pour l'instant nii mi ngi liggéey.
Mais nag ñi détracteurs yi nga xamante ni ñooy ŋàññi nguur gi, ñi ngi bokk na ci li ñuy wax, li gën a fës ci li ñuy wax mooy que ne nguur gi bi muy jël pouvoir bi, li mu promettre woon Sénégalais yi ne projet bi dina ko doxal, gisaguñ ci ay résultats. Maanaam ci wàll boobu sax am na dissolution yenn institution yoo xamante ni moo xam Ousmane Sonko la, moo xam Bassirou Diomaye Faye, président, premier ministre, waxoon nañ ne suñu amee nguur gi, dinañ ci jóg, dinañ ci dox ay jéego. Ñu seetlu ne boobu ba léegi lu ni mel amagul. Léegi nag je pense seen benn naataango génn na wax ci lu jëm ci loolu, ne institution yi am na fu muy toll, balaa nga ciy def jéego faaw nga am daa am lu mu laaj maanaam.
C'est vrai, parce que xam nga dama jàpp ne ñoom li ñu leen dénk genn wàllu nguur la, matagul nguur carrément. Sànq yaa ngi koy wax, Aïda Mbodj ñëw na ci comme si di wax ne yenn institution yi nga xam, parce que nag ñoom ñoo ko doon campagne, parce que ñu ne institution yooyu daanaka dañ ko doon jël pour defalee ko politicien rek. Par exemple man su ma jëlee réew mi, jàppale woon nga ma, aw ma fa ne fu ma la def rek, ma jël benn genre institution rek, HTTC, ma jox la ko. Après voilà, keneen ñëw, ma dugalaat ko feneen. Dañuy dem ba mu yàgg ñu jàpp ne voilà affaire yi pour kélu. Léegi nag pour wàññi dépenses yi nga xamante ni bii ñu ngi koy dépenser, faaw ñu tas yooyu. Léegi li tax bu wax loolu, man dama jàpp ne li ñu mën a làq ci ginnaaw mooy askan bi la wax ne leen que jox ngeen ñu, mais am na lu des. Maanaam bu doon ñaari loxo la, jox ngeen ñu loxoom ndeyjoor bi, mais nag loxoom càmmoñ bi des na. Boobu mooy ban? Boobu mooy bés bu ñu jógee ne dañoo bëgg majorité ci Assemblée nationale, na ngeen fexe ba jox ñu ko ngir ñu mën a jiite. Te man loolu aussi bu may xool jamono, man ci sama principe dama gëmoon ne nguur wërta am majorité ci Assemblée nationale. Man loolu laa gëmoon. Mais tey bi ma xoolee doxalin bi nga xamante bi APR doxalee nañ ko jamono yu yàggul rek, après bi Ousmane bi ñu amee ak quelque jàppante ak Ousmane Sonko ci wàllu déclaration politique générale bi, mais ak doxalin yi ñuy doxalee Assemblée nationale, man dama jàpp ne bés bu nguur gi amul, xaw ma ba yenn député, mais député APR yi ma gis, bés bu nguur gi amul majorité Assemblée nationale, du jiite réew mi, du gouverner, parce que defuñ ko te Yàlla tax. Parce que man dama gëm ne député mooy ki nga xam ne da nga ñëw toog fa ngir askan ba. Malheureusement Macky Sall dafa yàqoon réew mi ba ñu toogee, nit day toog Assemblée nationale naan man député Macky Sall la, bu ne waaw waaw la, bu ne déet déet la. Te man bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo gëm loolu. Jaw bu ñu àndoon man ak yow, nga am pouvoir, nga ma ñu bokk même liste, yow la ñu xam, yow la ñu fal, yow la ñu wateel, man la ñu wateel ngir yow. Bu ma fa toogee tamit, yow boo ma andilee lu ma xamut, danaa xool sama diggante ak Yàlla, ma daal di bañ. Mais loolu malheureusement amatul.
Parce que yow su dee maanaam d'accord nga ci cohabitation am, maanaam Assemblée nationale opposition ba am fa majorité, daa fekk ne opposition boobu peuple bi moo ko tax a jóg. Donc président bi su dee dafa bëgg doxal wala am ay projet yu leer nañ, ñoom du ñu sañ a bañ.
Loolu par exemple xew na France, xew na ci yeneen dëkk yi. Maanaam cohabitation su amee mën na jëriñ dëkk bi. Ci ne par exemple su doon président day wàññi hyper présidentialisation bi. Maanaam président pouvoir yi mu amoon dina ci wàññi lu bëri, ba pare dina ko contrôler. Mais su dee Sénégal, li ñu seetlu te wax nga ko léegi mooy que ne opposition moom day opposé wu rek.
C'est vrai.
Ki nga xamante ni nag dafa député yi nga xamante ni dañoo ànd ak pouvoir bi, ñoom dañuy ànd ak pouvoir bi rek. Fii rek nga gis Sénégal koo xamante ni danaan la lu mu def, lu mu deful la.
Député diw laa.
Voilà, ba pare di ko wax aussi devant public. Parce que ñu bëri mën nañ ko même ci yeneen dëkk yi mën nañ ko doxalee, mais sañu ñu toog ci kanamu télévision nationale di ko wax.
Moo tax man
Donc loolu tamit day indi benn malaise.
Man bu ma sañoon ni ñuy falee député war nañ ko xoolaat ci Sénégal. Député, man dama jàpp ne waroon na nekk ñoo xamante ni bii dañuy neutre, duñ politique wuñ, bokkuñ ci benn gouvernement, bokkuñ ci benn opposition. Malheureusement def loolu day métti fi mu ne, parce que ñiy defar seeni liste di déposer, ñooñu dañ leen di xam, ay politiciens lañ. Gouvernement bi day def le tout pour am majorité ci Assemblée nationale ngir waawam nekk waaw, déetam nekk déet. Opposition bi aussi ne dinaa taxaw man tamit pour jéem a mën a taxawal dëggal sama bopp. Di ko yooyu yëpp day nekk problème. Mais lu mu ci mën di doon, nit ki nit rek lay mën di doon. Ni ma jàppee ne ministre yii nii nekk fii nii dañoo war a nekk ministre yoo xamante ni bii bu ñu leen def loolu lu ñu wërta def, jaral na leen sax dem ba démissionner. Man loolu laa gëmee ne député, même si nii gouvernement moo la fal, même si opposition moo la fal, boo demee ba toog xoolal sa diggante ak Yàlla la nga war a def. Mais malheureusement boo ko defee du jëm kër, parce que yi nekk ci suuf ak yooyu noonu yi ñuy kii, loolu moo tax jamono day dem ba nga xamante ni bii pour appliquer loolu dafay compliqué.
Te loolu li koy indi sax la plupart du temps mooy que ne concept de responsabilité, maanaam député su dee teg nañ ko ci yoon, am na lu mu war a def, am na lu mu warta def, am na lu mu war a wax, am na lu mu mais loolu su dee ñi ngi leen ciy topp, ku ne dina xam fu muy taxaw. Mais tamit mooy li nga wax rek, irresponsabilité moo am, immunité moo am, da ngay wax lu la neex ci kanamu télé, dara du la ci fekk.
Voilà.
Mais loolu su doon dal na kenn, dalaat kenn, dalaat kenn, keneen su toogee ci kanamu télé dina xam lu muy wax, dina xam lu muy kii.
Te loolu noonu day dem ba xay kii bi député amoon day dem ba nga xamante ni dafay dayo bi day gën di Day gën di wàññeeku.
Dayo bi, dayo bi. Effectivement.
Parce que toog fa député, n'importe quelle personne da ngay dem toog, yow mën nga dem toog ba séance bi ñu kii ko, doo xam sax lañ doon wax.
Dëgg la.
Yow xam nga lu la fa andi, nañ voté wii, nga ne nii non, nga wàccee sa loxo.
Waaw.
Président moo soxla, nga ne nii, loolu rek la fa yóbbu. Gis nañ député yi dem di toog di seetaan ay aadama yu kenn xamul.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais tamit bu dee da nga tax askan ba moo lay moom moo lay fal, nga toog fa di lay nit ñi wax sax dégluwoo ko. Yow sa benn objectif moo la yóbbu, mooy tey daal loi bi danañ ko voté, yow voté rek ngay xaar. Ñu ne wóob nga yëkkati. Tey benn objectif mu ne loi bi fi gouvernement bi andi duñ ko jàllale, yow noo ngay xaar ngay yëkkati.
Dëgg la.
Loolu tamit malheureusement bu ñu demee ba tollu foofu day nekk loo xamante ni bii lu garaaw la, war nañoo xolaat bu baax a baax.
Mu doon situation bu doy waar boo xamante ni ñëpp seetlu woon nañ ko ci nguur gi wees.
Waaw, te tamit te tamit nga baal ma. Am na yu bari lu leen di xaar gouvernement bi.
Dëgg la.
Ci buñ amee majorité ci Assemblée nationale, lu bari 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 mi ngi leen di xaar. Loi góor jigéen bi mi ngi leen di xaar.
Dëgg la.
Loolu tamit benn mbir la woon boo xam ne tey li tax xaj na ànd sàmm jikko yi soriwu ci, li tax xaj na yenn genre këru diine yi soriwuñ ci, parce que li taxoon Sénégal yi gën leen a bëgg, Ousmane Sonko moo waxoon ouvertement ne bu ma faloo dinaa kii dina dinaa ko criminaliser.
Criminaliser.
Du coup loolu bokk na ci li nga xamante ni bii xaj na sax même buñ ko campagne ci législative yi dinañ jox majorité, parce que loolu li tax kon gars yi gënuñ leen a attaqué waxuñ, parce que affaire góor jigéen jugoon na fi jamono, mais affaire dafa gaawoon a givaat, ndax nit kat buy wax war nga am xabaar yu wér pour nga mën cee sukkandiku wax. Mais jamono yooyu bu ñu génnoon dañuy génn di wax rek. Mais là bu ñu demee ba jox leen nag Assemblée nationale ne leen majorité fi mu ne yéen la, ñu ngi leen di xaar nag léegi nag ci li ngeen waxoon ne da ngeen ko criminaliser, askan baa ngi leen ciy xaar. Te yaakaar naa bu ñu jógee ne moom lañ soxla, askan bi dañ leen ko jox. Léegi nag ne leen deseetuñ leen dara, doxal leen.
Dëgg la, ñuy xaar ci ñoom li xewoon Assemblée nationale ba tax maanaam kenn joxatul cër député, suñ demoon ba am.
Mu soppeeku.
Voilà, suñ demoon ba am majorité, affaire bi soppeeku.
Mu soppeeku.
Waaye tamit loolu li gars yi naan cin su dee lan su naree neex.
Bu baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ. Am na lu ci xaw a doy waar, moo di ne waa Pastef jamono ji wa ilaa président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko def nañu benn conseil des ministres. Biñ ko defee ñu tabb ci ay nit yoo xamante ni ci lendemain bi la jur polémique. Ndax jàpp nañ ne liñ doon bañ ci nguur gi wees, maanaam dynastie, nga jël dugg Jël sa papa, jël sa yaay, wala jël sa doom, jël sa sët dugal. Mi ngi commencé am ci nguur gi, ndax tabb nañ ci ñaar ba ñetti nit ñoo xamante ni am nañu ay liens familiaux ak des personnalités yoo xamante ni ñi ngi woon ci Pastef. Donc bu doon loo xamante ni sénégalais yi, ñii ñi ngi wax pour, ñii ñi ngi wax contre. Mais par rapport ak li fi jotoon xew, loolu xawut a dal xel.
Waaw, gars yi jàpp ko népotisme en fait.
Ban, waaw, voilà, ban jàngat nga ci am?
Xam nga, man li ma jàppee mbir yi, jàpp naa ne mënuñ koo def muy benn quoi. Ndax bu dee dañuy wax li amoon ci nguuru Macky Sall la, kooku affaire yi famille la woon. Maanaam président ñi ko jege ci wàllu famem, soit goroom la wala rakkam la, ñooñu lañ gisoon ñu daal di dugg ci gouvernement bi. Te pourtant Macky Sall moo ko waxoon bi muy falu ne sama mbokk du mos a bokk ci gouvernement bi. Te gis nañ ko, Aliou Sall fal nañ ko, naka noonu Mansour Faye goroom la. Di ko barki démb sax maa ngi dégg même Aliou Sall moom mi ngi attaqué Mansour Faye ne amul benn légitimité, amul benn xam-xam. Le fait que ñu fal ko mooy le seul que goro président la. Loolu nag bu dee mi ngi doon am ci gouvernement bi, ñu toog ba tey jii di koy doog a wax, yaakaar naa lu garaaw la. Contrairement ak li ma jàpp ne moom moo am nii, ndax li bu ñu xoolee ñi nga xamante ni bii fal nañ leen, certes fal nañ yaay mu nekk ministre des affaires étrangères, ñu fal doom, mais ñooñu est-ce que bokk nañu ak Jomaay dara en fait? Est-ce que bokk nañu ak Jomaay deret? Jàpp naa ni bokkuñu deret. Bu doon tey Jomaay dafa jël rakkam ki nga xamante ni bii dafa bokk ak moom baay wala mu bokk ak moom ndey ak baay wala goroom, mu jël ko fal ko là, bu boobaa mën nañoo taxaw ñu wax ne voilà, yëf yi, voilà, affaire yaa ngi commencé xeeñ li fi amoon kii. Mais kii dañoo fal yaay, fal doom, te teewul papa ji mi ngi bokk aussi Pastef. Di ko ñu xam ñu jàpp ne benn famille boo xam ne trois personnes yoo xamante bi ñi ngi liggéey fi mu ne ci gouvernement bi. Ma jàpp ne ñaari mbir. Benn bi mooy man dama jàpp ne xam-xam bu ko nit amee, te ndaw si man seetaan naa ay vidéo am depuis boobu ba léegi, maa ngi dugg di recherche, di xool ay vidéo am. Ni ma ko gisee, franchement borom xam-xam la. Te li ñu soxla mooy borom xam-xam la ñu soxla en fait, borom xam-xam la ñu soxla. Man dama jàpp ne même bu ñu demoon ba nga xamante ni bii sax fal na rakkam wala ku sës ci moom, mu am xam-xam bi carrément, jub jubal comme ni ñu koy waxee, jubbanti, yaakaar naa warut a am problème quoi. Parce que loolu tamit ñoom ñoo ko doon attaqué naam, mais bu ñu demee ba nga xamante ni ki ñu fal jub na, am na xam-xam, parce que loolu la ñu soxla. Jub na, am na xam-xam, mën na liggéey, nangu patriotisme mi ngi ci moom. Bon, loolu garaawul. Jàpp naa ne garaaw.
Donc su ma déggee li nga wax mooy que ni tant que ay alliés am la te doy nañ ko, lim leen di jox, lim leen bëgg dénk, ñoom mën nañ.
Mën nañ ko. C'est juste C'est juste que jàpp naa ne loolu wërta am problème.
man loolu warul am problème.
Bu dee te loolu xaj na noonu la ko Sénégalais yi di gisee. Mais kii fal moom jàpp na ne kii xam-xam laa gis ci moom, jub laa gis ci moom, xoolu moom fan la bokk. Li may def mooy dama koy fal, dama koy liggéey. Et te pourtant Sonko waxoon na lu leer ne même ñu bokk ci APR sax, ku ci jub mën ngaa, ku sa loxo set mën nga ñëw nga liggéey ak ñun. Waaw, man nag dama jàpp ne koo xamante ni bii moom sa adversaire la woon, nga dem ba ne bu loxoom, pardon, bu loxoom seetee mën na ñëw mu liggéey ak ñun. Waaw, waxuma laa nag koo xamante ni bii wax dëgg Yàlla am liggéey wutoon ak ñoom te ndaw la te am na xam-xam, ñu bañ ko fal rek pour raison que yaayam ministre la en fait.
Dëgg la.
Ñu bañ ko fal. Au nom de quoi?
Donc maanaam ñu privilégier compétence yi plutôt que lien familial.
Man
Parce que su boobaa moom kon dina doy waar. Cela veut dire que donc yow, dès lors que ci gouvernement bi sa benn membre famille nekk na ci rek, yow tu n'as plus droit.
Doo ko mën a jël. Te pourtant am na xam-xam bi, jub na, Sénégal yi soxla nañ xam-xamam. Mais il fallait ñu jël ko. Beneen bi mooy jàpp naa ne bu ñu demoon bay ñoom tamit ba ñuy dem bay fal, waroon nañoo mën a bàyyi xel coow li. Waroon nañoo mën a bàyyi xel tamit li nga xamante ni bii moom moo am nii waroon war. Te j'espère que préparé woon nañ ko, parce que ba ñu jëlee décret bi xam ne kii nii yaayam ministre la, ñu jël ko moom nar koo jox poste, war nañoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla am coow dina jib. Bu dee dama jàpp ne bañ demee ba nga xamante ni bii coow waroon na war, yaakaaroon nañ ko ci, wala boog wërta mën a demee noonu, ñoom it ñu dellu ci ginnaaw. Mais nag man gisuma ne dañ ci war a dellu ginnaaw.
War a dellu ginnaaw.
Gisuma ko, parce que wax dëgg Yàlla man xam-xam laa gis ne bu ko nit amee, jub ak ku man di doon, mën nga ko dénk mu daal di liggéey.
Waaye loolu tamit dafa rejoindre wàll gi nga xamante ni dañoo waxoon ne ci yenn postes yi dañuy def appel à candidature, te ba léegi tamit boobu déggu maanaam bu doon ñaari rëkk-rëkk yoo xamante ni ñi leen contre ñëpp ñi ngi ciy buruxloo, ndax nee nañ appel à candidature ba pare ñi ngi commencé def népotisme.
D'accord, léegi dafa am loo xam ne dañ ko war a nangu. Certes ñoom ñoo ko waxoon. Mais ñoom li ñu bañ tamit dañ ko war a nangu. Réalité du pouvoir dafa am, dañ koo war a nangu.
Te gis nga loolu rëq-rëq la, ñoom dañ ko war a nangu. Waa Pastef dañu war a nangu ne foofu def nañ fi, juum nañ fi. Loolu li ko waral nag mooy des fois boo bëggee da nga pousser askan bi, da nga sàkku ci ñoom, di nga leen wax a wax a wax ba wax leen noo xam ne ëllëg boo yéegee bu amul dafay nekk problème. Mais tamit dina métti lool ñi nga xamante ni bi ñoom nga liggéeyandoot, dina métti lool ñi nga xam ne ñoom nga liggéeyandoot depuis des années, nga daj ñu daj li nga daj, wala sax ñu daj loo xamante ni bii métti na lool, ñi ñàkk seen liggéey, ñi ñu tëj leen, ñi def nangam ak nangam ak nangam, ñu dem ba moment ba ñooñu noonu am nañ xam-xamu pour liggéey loola, jub nañ pour mën a gérer loola, nga wàcc leen fa dem di jëli keneen pour mu ñëw. Yaakaar naa frustration dafay am, même si boo politiqueul sax. Xel li mu mën a nangu mooy que mënoo ànd ak nit liggéey ak moom, parce que gouvernement bu nekk buy jóg dafay ànd ak ay nitam. Booy yow tey boo yore woon sa parti politique tey jóg commencé, boo doxalee 2 ans, 3 ans, tey bu ñu la taxawalal sa gouvernement ci ñi la wër, da nga ne ah Seck mi kat bu ma jëlee nguur gi moom laa jox premier ministre parce que jub na te am na xam-xam bi. Ah Thiam mi kat bu ma kiyee nii ministre de nanga moom laa ko jox, parce que da nga ànd ak ab ay nit ne ñii laa bëgg liggéeyal. Du ñàkk nag boo paree da nga gis koo xamante ni bi jàpp nga ne lépp mënta am ci sa parti, nga daal di koy jéegaani. Mais man jàpp ma ne loolu problème la boo xamante ni bi war nañ cee mën a topp gouvernement bi, sës leen ci, sës leen ci. Politique nag noonu la, boo gisee benn pax boo mën a buruxlu, da ngay buruxlu daal di attaqué ji sa waay. Te loolu aussi dañ ko war a nangu. Loolu nag mu mën a jàngal politiciens yi que ni bu ñuy sàkkooti ci askan bi nañu wax loo xam ne ñoom tamit mën nañ ko, nañu wax loo xamante ni bii bu ñu toogee loolu la ñu bàyyi xel doxal. Te ñu bàyyi xel tamit ne comme maa ngi seetaan Ousseynou lu démb mi ngi koy wax, mu ne boo nekkee ci opposition da ngay am liberté bu ëpp, te boo nekkee ci pouvoir tamit am na yoo xam ne daf lay tënk. Loolu tamit même ñi ñëwagul ñu war a ñëw nañ bàyyi xel loolu.
Jàngat ci.
Lu ñu wax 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 nañu xam ne am na loo xam ne bu ñëwee daf leen di tënk, mënuñ ci dara.
Mais jàppoo ni tamit sénégalais yi wa ilaa waa opposition bi ñoo yàkkamti, parce que soo seetloo ci poste yi ñu war a pourvoir, moo xam ay nomination, daanaka toll na ci 3100 postes su ma juumul, 3100 postes. Te jamono ji 300 postes dong la ñu pourvoir agum. Donc mbirum appel à candidature nga jàpp ne peut-être dina ñëw, daa accès gul nag, mais dina ñëw.
Waaw, ba tey même bu ñëwul, jàpp naa ne wërta doon problème, parce que tamit ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy gouverner xam nañ bu baax a baax ni ñuy gouverner. Même loolu sax li nga wax noonu dafay interpeller même ñi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef di commencer di frustré wu, parce que gars yi tamit ñi ngi commencé di xultu ci suuf naan voilà pourquoi ñu fal diw, pourquoi ñu fal diw. Comme ni nga ko waxee, poste yi mi ngi fi jeexagul, de patience dafa war a am. Nga bàyyi xel bu baax a baax que ne yëf yi kat ba nga koy def, parce que man jaw bu ma jubloo ci combat dama ci jublu ngir Sénégal, mais jubluwuma ci ngir sama bopp. Loolu lu am solo la. Dama ci jublu ngir Sénégal, mais jubluwuma ci ngir sama bopp. Bu ñu demee ba nga xamante ni bi jël nañ benn poste, ñu fal ko diw, diw moomu am na xam-xam. Bon, man pourquoi ma bëgg fësal sama bopp nangam nangam nangam? Yooyu jëru ko. Te Ousmane Sonko da leen daan wax lu am solo: bu ngeen jiitalee nit da ngeen koy wóolu. Di ko ñoom jiital nañ ko, yaakaar naa ne ñoom ci seen bopp loolu mën na jàngal ñaari côté yëpp, mën na jàngal ñi nga xamante ñi ngi naan voilà appel à candidature amagul nangam nangam. Mën nañ ñëwoon, même man bu ñëwul, bon xaaruma ko. Te jàpp naa ne du problème aussi ñuy war ci nekk di coow guddi coow bëccëg comme ça. Naam ñoom ñoo ko waxoon, erreur la, ñoom it nañu nangu loolu, gars yi exploité ko, ñu continuer. Loolu tamit mu jàngal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Pastef, ñu jàpp ne poste yi jeexagul, nañu xam ne tamit même bu ñu leen falul to xeexuñ woon ngir ñu fal leen ñuy gundaandaat, dañ leen a faloon juste, dañ doon xeexal juste pour que li fi nekkoon jógee fi, lu gën nekk fi. Te loolu pour ñu liggéey ko moom faaw am ñëpp ñoo xam ne dañuy occuper poste, am ñoo xamante aussi dañuy kii.
Mu doon contribution bu am solo. J'espère que sunu auditeurs yi, sunu téléspectateurs yi ak internautes yi ñu ngi ci jëlee ay jàngat yu am solo. Kontaan nag di waxtaan ak yow, parce que ci sa biir wax rek laay am ay maanaam pàcc yu ma mën a jël pour def sama transition, parce que maa ngi naan ci làmb ji laa bëgg wax, waaye naka laay jëlee ci politique bi daanu ci làmb bi, pareegu ma nga naan ma waxi combat. Donc ñu jëm ci combat bi xew démb, te journaux yi yeewoo ko tey, yeewoo ko démb aussi, wàllum Balla Gaye ak Tapha Tine. Ndaxam sa xam-xam màcc na ci wàllu làmb ak tamit ndaxam lan nga ci gis ci wàllu boobu, parce que tamit gis nañ ne ay combat jot naa wees daan jeex ay 0 heure su ma juumul. Ñu génne benn arrêté wax ne léegi combat yi gàtt gàtt na jeex 19 heures xaw ma 45, 20 heures. Te gis nañ ne bii wees ni moom teel naa commencé, mbër yi teel nañoo summeeku, teel nañoo dugg ci làmb bi.
Waaw, xam nga, boo gis nga, man dama jàpp ne boo falee gouvernement ne ko yaa ko jox lenge ne ko liggéeyal, ngelawaay bul ko fakastal. Yaa ko jox ne ko li fi nekkoon, comme naa li ma wax léegi, li fi nekkoon gënut, dañu bëgg changement, leneen li gën, ngelawaay boo ko joxee bul ko fakastal. Li tax may wax loolu mooy bi CNG waxee promoteur bi que ne ko làmb ji 19h45 lay tas, moom dafa génn def benn discours, muy Baye Ndiaye la. Bon, discours boo xam ne daf ci def communication bonne, te bu doon jamonoy Macky Sall la jàpp nañ ko, parce que jamonoy Macky Sall mooy da nga daan wax ñu ne da ngay xiirtal booy, voilà, pour ñu génn nangam nangam, jàpp la, jàpp la. Te li mu wax c'est très grave. Mu ne bu ngeen jëlee làmb, bu ngeen jëlee combat bi, ñu baal ma, jël benn mbër jox ko victoire te affaire yi kii wagul, lu raw bat la Joola dina fi amoon. Mais c'est très grave nga yëkkati kàddu yooyu. Bu doon jamonoy Macky Sall jàpp nañ ko, ah, parce que fii nii nag nguur gi nag dafa mën a tolérer, tax na ngay toog communication bu bono bono bon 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 la def. Benn du respect ngay toog di fàttalikul tey Sénégalais yi bato la Joola, du benn respect, parce que li fi amoon c'est catastrophe la woon.
Tragédie.
Waroo toog tey di koy tëkkaleeg làmb ju tas. Et puis loolu message la boo xam ne boo ko décortiquer, li ci suuf mooy que wax nga booy ne leen làmb ji bu ko gaa yi tasee, kii Tat yàlla alhamdulilah, mais bu dara xewoon moom du ci mucc.
def leen lu leen neex.
Bu ci dara xewoon ay tànkam du laa sox, dañ koy jàpp parce que la fa xew moom la, moom moo ko wax. Di coup nañu bàyyi xel bu baax a baax que ne gouvernement boo ko jiitalee da nga koy wóolu, mais da nga koy respecter aussi. Lii jamono ji li ñuy wax ni tey dëkk moo neex rek, dëkk bee neex rek, mais am na jamono kenn ñi mu ko woon a wax de. Fi mu ne nag neex na, bu la neexee nga génn, nga attaque, nga def say vidéo, nga wax nga wax wax, peut-être gars yi duñu la jël si moo tax. Mais loolu dama jàpp ne erreur de communication la woon mu wax ko. Làmb ji dafa bëri ay violence, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Bu amee nit ñi dañuy tëj seen boutique yi, nit ñi dañuy kii nangam nangam, te ni mu gën a guddee rek mi ngi gën a andi problème. Et pourtant bu jikko yi baaxoon war nañ koo mën a def, parce que bu ñu demee ci réewu Europe yi, football daa naam dinay am des fois ay jàppante ay yii, mais du mel noonu. Dañuy dem ba ay 23 heures ay yooyu noonu, football bu ñu paree ñibbi ndànk ci seen kër yi. Mais pourquoi mënuñ koo organiser ba làmbu mel noonu? Léegi nag solution bi mooy bu ñu def face to face, ñu jox leen heure, bu kiyee ñu tas ko. Bu làmbu jeexee ñu te lépp fii àdduna lépp mën a nekk nag. Loo wax ne mënta nekk rek mën naa nekk. Mbër yi buñ démb gis nga affaire ni mu gaawee bañ paree ñu ne ñu jox leen heure ci seen xëppoo yeeg takk takk yooyu noonu. Mais dafa kii exactement ñu jox leen 19h45, naam dépassé na ko tuuti, mais bon, ñu toléré parce que c'est la première fois. Léegi loolu dina mën a jàngatal promoteurs yi, mbër yi, ñoom ñëpp ñu xam ne làmbu la dafa bokk ci Sénégal, nit ñi dañ ko bëgg. Te aussi buñ def seen bopp yi ne dañuy ñëw pour xeex leen nangam nangam, buñ ko def ci seen bopp yi dañ jàpp ne ay kii la yoo xamante ni bi ministre bi daf ko jël juste pour andi jàmm ci dëkk bi.
Parce que bu njëkk tamit soo seetloo combat yi noonu la daan demee, 17 heures, 18 heures la mbër yu mag yi daan bëri, maa ngi koy fàttaliku. Donc dañoo jékki-jékki dem bàyyi mbër yi ñuy def lu leen neex, di jël seeni temps.
Parce que Aussi ñoom it c'est kii bi, promoteur bi mu arrangé leen, parce que fi mu ne dañuy def comment Voilà.
Seen direct yi wala seen passe yi ñuy jox.
Voilà, yooyu nu mu gën a guddee, gars yi dañuy gën di jënd.
Dëgg la.
Ñu gis taux bi dafay yéeg. Léegi du ñu bëgg combat bi gaaw a tas. En fait daa am benn kii bu ne ci suuf.
Am na benn Mago yu Dëgg la.
Voilà, xëy na moo tax bëgguñ affaire yi gaaw a tas, parce que yow mi liggéeyi woon wàcc 17 heures, 18 heures, da ngay jël sa kii nga kii nga taal. Yow mi wàcc 19 heures, da ngay jël sa paas nga jënd. Loolu dañuy gis affaire bi day gën a yéeg. Te ni muy gën a teel a tasee xaj na du leen arrangé.
Dëgg la.
Mais tamit yow la ngay bénéfice u fexeel ba sécurité Sénégal yi nekk ci tamit.
Dëgg la.
Ñu ñëpp mën a kii. Bul topp sa bul topp sa xaalis rek.
Ñu jiital Sénégal.
Yow tamit ne affaire yi mi ngi génn rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba la xaaral léegi ma génn tëkku gars yi nangam nangam. Dama jàppoon ne daal pour bu ñu koy tënk foofu ne war nañoo mën a organiser at làmb ji. Te du làmb ji rek, yeneen secteurs yu bari war nañ koo mën a organiser, parce que àdduna bi looy wax ne mënta nekk rek daa fekk jubluwoo ci. Mais loo ne loo jàpp ne mënta nekk mën naa nekk. Nañu respecté at gouvernement bi jiite, nañ leen a joxaat cër, xam ne bon la fa newoon nekkatu fa, respect la ñuy doxal, waaye tamit teewul ne dañuy bàyyi ndeku lu waay neex wax, lu waay neex def. Loolu duñ ko, yaakaar naa gars yi duñ ko sax nangu.
Ñu ko am na solo, macha Allah.
Léegi nag bu ñu wax ci fond combat, man yaakaar naa kii wu ma, j'espère que seetaan nga kii bi, yaakaar naa daal, xam naa ne daal Tapha bett nañu bëri daal, xam naa ne. Mais nag làmb moom noonu la. Làmb moom sport la, bête noire dafay am aussi.
Dëgg la.
Loolu Voilà.
Te loolu mooy neexal sport. Ndax su dee nit ñi dañuy sëgg nga xam kuy gagné moom amatul benn amatul benn kii.
Voilà. Même boo koy xool ci sport, ci football, loolu bête noire dafay am.
Dëgg la.
Léeg-léeg benn saison da ngay gis benn équipe bu téye équipe noggatu ko comme ni Real defoon Barça daaw rek. Noggatu ko ñetti yoon yi nga dajeeg moom yëpp nga noggatu ko gagné ko. Du coup, Voilà.
Wàllum football bi moom xam naa ne. Dinaa woo football ñu ñëw jàkkaarloo yow.
Sport la.
Real ak Barça moom beneen débat la, loolu moom.
Xam naa temps bi duñu ko may.
Voilà.
Donc di la jaajëfal déjà ci contribution yi. Balaa ma laa bàyyi ma nga tàggoo nag, ma féliciter Balla Gaye moom mi gagné déjà combat bi. Di remercier sunu internautes yi, téléspectateurs yi. Bàyyi la nga mujjee kàddu gi.
Merci beaucoup, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Diaw. Comme amoon naa mbégte ma nit bu baax a baax, franchement, pour toog ak yow, waxtaan ak yow ci li nga xamante ni bi moom mooy actualité yi, façon bi ngay poser ces questions yi, ni ngay relancer, wax dëgg Yàlla am lu am solo la. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm mbokki internet yi nga xamante ni bi ñoo ngi ñu doon seetaan, di leen jox dig daje ba vendredi, incha Allah.